Yéen ñëpp.
Waaw, foofu baax na. Ay ca champion. Ubbil ko. Amul solo, bisimilah, amul problème.
Dem leen rek.
Waaw.
Ay ca grand champion, xalam demoon damay neex, toogal.
Mais nag.
Amul benn problème. Macha Allah, macha Allah. Coono, coono, fatiguement ah. Toog.
Maaleykum salaam.
Toogal ndànk Bala ngay daan damm siège bi.
Plateau. Ndànk rek, waaw.
Waaw.
Ay takal écouteur bi casque, waaw.
Noonu la demee.
Aja la.
Yow da nga doon ngente dëgg.
Plateau.
Mais yaa ngi Yaa ngi ci
la.
Mais yow
yaa ngi ci wàccaay nu ma la koy waxee, yaa ngi ci wàccaay.
Man kay maa ngi gis ci Ah.
Direct bi. Macha Allah.
Lamine, waxuloo ko Lamine.
Macha Allah, macha Allah.
Barke Yàlla, ci internet bi laa ko yëgee.
Mais Lamine. Lamine, wax ko ni mi ngi ci en direct nag.
Yaa ngi en direct.
Oui.
Kii bakkan bi laa ci teew.
Non,
Xam nga sama partenaire tey ñu koy yóbbu. Xam nga moom mënul ne quoi.
Dañ ci.
Mais nag Tafa, jàppal ni yaa ngi en direct.
Ça va, jotule ma, jotule ma, jotule ma téye.
Kon nag Moustapha, Waxtaan waa ngi noonu Boucar.
ñu koy gis.
Ngeen jël ko comme guddi na.
Ñu koy gis. Waaw.
Te moom it sonn na. Rapidement ngeen jël ko mu wax xalaatam ci en direct bii ñu nekk.
Léegi da nuyoo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Bàyyi la nga ak nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan, parce que benn direct moo fi am. Sur seen affiche point com, ericfavretv.com.
Affiche la, waaw.
Ñu ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare, di la féliciter.
Lamine, yow tam maa ngi lay nuyu, di la féliciter ci li nga jógee. Waaw, di la ndokkeel aussi ah. Di nuyu Père Pala, suma toma, tonton Tafa Gueye.
Salut champion.
Te Bouga, maa ngi lay ziare. Amal jàmm, di kontaan naa.
Delloo ziar Champion.
Wax dëgg Yàlla, di wax ne xam nga, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, kontaan naa ci ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ku ma doon ñaanal rek, moo xam ku ma toogal ak ku ma toogalul. Parce que itam xam nga, ak ñi ma doon daje ñu naan ma Yàlla na nga daan ñëpp.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm ñëpp daal, di wax ne am naa mbégte ci Sénégal yëpp. Di sant aussi waa Bawol gi nga xam ne fa laa juddoo. Su ma dëkk ba Réfane.
Ndeysaan.
Di sant fukki pak yi lambaay yi ak ñaar. Fukki pakki Bawol Bawol ak ñaar yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Gis naa teewaay bi trop. Wax dëgg Yàlla. Waay.
Balaa ñu ñëw ci combat bi, père. Préparation bi d'abord.
Waaw.
Lan la ci daj? Bëre woon ngeen en 2012. Nga gagné ko.
Par décision, par arrêt médical.
Par arrêt médical. Ngeen dem 10 ans après ngeen war a bëriwaat wala 11 ans. Lan nga daj loo xamante ni dajoo ko woon ci sa combat yu mujj yi?
Waaw, mais sant Yàlla rek, combat bi voyagé naa ci lu bëri, loolu moom bu amee di ko sant Eric. Waaw, comme li ma wax rek.
Sa partenaire la.
Dama jaabante ci ay dëkk, mu dagal ma ay billets. Mënu ma la wax nu mu toll.
Macha Allah.
Waaw, di sant aussi seen xarit Thioune, papa Thioune hélas, nga xam ne ñoom bu may entraîné ji fajar sax ñooy taal seen oto di ma yóbbu.
Ndeysaan.
Salle de musculation, boxe. Di sant aussi suma coach, Baye Sall boxeur. Xam nga, ak Serigne Baye Gueye nga xam ne tout le temps maa ngi liggéey ak moom mu karaat. Aussi maa ngi koy gërëm, di ko sant, di sant aussi suma entraîneur Mbaye Ndewaan, Ablaye Gueye, Iba Diagne. Nga xam ne tout le temps, xam nga, depuis booy ba léegi laa ne ak ñoom, wax dëgg Yàlla, te dara ñaawul suma diggante ak ñoom.
Dëgg la.
Voilà, di sant waa Medina, Fass, Gueule Tapée, xam nga, ñëpp daal.
Nga sant après, léegi nañ wax waaw.
Wàññi poids bi.
Wàññi poids bi la Boucar.
Parce que dañ gis ne da nga wàññi poids ba si micro trottoir sax def naa ko Sénégal, mais ñu bëri dañ doon reproché Tapha Tine ne non, lamb du xeex, lamb du guerre, waru woon wàññi poids parce que Bombardier ku bëgg a bëreek moom di nga andi poids, di nga diis. Looy wax ci loolu?
Non, man moom wax dëgg Yàlla gisuma wàññi poids quoi.
Parce que tey parce que tey Parce que tey bi ma demee Medina, am na ku ma ne Tapha Tine wàññiwul poids, dañu dindi graisse bi nekkoon ci moom.
Wala yéen loolu ngeen gis quoi.
Looy wax ci loolu?
Waa, liggéey naa liggéey bu métti moom. Wax dëgg Yàlla. Boo gisee tey coach David mooy gaañ boobu mu àndaloon tey.
Tubaab bi ah.
Voilà, maa moom liggéey nañu lu méttee méttee méttee. Tout le temps vidéo yi, photo yi mi ngi suma côté. Eric aussi, vidéo yu bëri yaa ngi gis maa ngi ànd ak moom di liggéey.
Di liggéey, dëgg la.
Waaw. Bien vrai que am na âge de 64 ans.
60 ans, waaw, 60 ans.
Mais li Tapha Tine di liggéey lay liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, mooy sant centre Eric Fabre yi nekk Europe, yi nekk Afrique et tout.
Côte d'Ivoire.
Ñoom Forli, gars yi, sama gars yi ma doon liggéey ñuy def body building.
Ak bi waaj am fii.
Voilà, ak gars yi nekk Abidjan, Moussou, Kamso, xam nga, Isaka, Amadou. Gars yi nga xam ne tout le temps maa ngi doon noonu ne ci mbeddi Abidjan yi di daw ak ñoom, xam nga.
Ndeysaan.
Voilà. Allez les gars, on a retourné après, c'est marché Attiéké même avec gros, gros poisson hein.
D'accord, très bien.
Loolu Côte d'Ivoire.
Yeah, waaw, gis nga. Boobu maa leen ko may quoi. Yeah.
Waaw, mais gars yi dañoo tàmm di wax ne dafa wàññi poids.
Waaw.
Foog ñuy jaawale wàññi poids ak liggéey, parce que un athlète normal mun a di préparer compétition jëm ca sa poids di yokk, boo ko defee mooy liggéeyoo li nga wax liggéey. Boo nekkee 100 kilos, am combat.
Sa combat duré 4 mois, ngay liggéey li nga war a liggéey, di xëy di daw yi, dem defi musculation, defi boxe, def di contact yi. Munoo fexe ba jour du combat ba nga taxaw ci planche bi def 100 kilos. À moins que nga ne ah, damaa bëgg a def kat, damaa am combat, damaa bëgg a def 110 kilos. Su boobaa nag di nga utiliser loo xamante ne ci wàllu lekk, wàllu naan, assisté la ba nga yokk sa poids. Te boo ko yokkee sax, boo ci àggee du gën.
Dëgg la.
Lay gën ci un compétiteur, poids bi ngay am ni normal dans la vie courante. Bëreeguloo, dafa koo dara. Comme Moustapha Gueye mu nekk nii am 105 kilos. War a bëri dans 4 mois, su entraîné contact bu ñëw 100 kilos mbaa moins de 100 kilos lay am. Donc Tapha Tine, ngeen gis ne kon li ngeen gisoon ci moom ci graisse amatu ko. Li ngeen gisoon ci moom ci yaram mu xaw a kii amatu ko. Mais am na lu ko gars yi di xaw a reproché, mooy gis nañ ne Tapha gars yi nee na Balla Beye toog na fi léegi, nee na le ventre.
Wuyul, wuyul,
Nee na biir bi moo des.
Waaw, bas ventre bi la wax.
Bas ventre bee des.
Balla Beye 1.
Donc bas ventre boobu, da nga ko war a dindi wala da nga ko ci bàyyi noonu ndax xam?
Non, xam nga.
Borom xam-xam nag moo wax de.
Tons, yow, combat day am lu muy laaj. Am na combat yoo xam ne da ngay sarse frigo bi, teg sa benn xar, xam nga. Waa ji bu la poussé doo dem fenn.
Doo dem fenn.
Bii day laaj nga def physique bu méttee métti. Dama ci liggéey liggéey bu métti.
Ça c'est clair.
Tey di def sama ay roulade, xam nga, di def samay saut yu méttee métti. Di yéeg ay cordeau tout. Comprendre nga? Dem bu ma sentir ne carrément liggéey naa kii, bu ñu jàppante bu ma ko yóbbuwul mënu maa yóbbu.
Ah kay, gis nañ loolu, gis nañ loolu.
Wallahi al azim.
Te mu mel ni
Man nag Tapha, question bi ma bëgg a poser.
Bismillah.
Mais Bombardier, lan moo ko dal ba tax combat bi jeex, lan la?
Lan la sentir moom Tapha Tine?
Non, man moom wax dëgg yàlla, bi ma ko jàppee, xam nga, yóbbu ko ci saako yi. Moom ci laa dégg mu naan am na lu may metti quoi, xam nga.
Fan ci fan?
Non, en tout cas ci wet gi la daal, côté loxo bi et tout, mais comme xam xaw ma quoi. Par la suite man dama jëloon pour man dañuy bëree ba arbitre jox ko avertissement ba ma jëlaat sama position. Par la suite laa gis ñu yëkkati sama loxo quoi, mais xam nga.
Mu ba léegi xamagoo li xew.
Mais Malick Ngom waxuloo dara.
Non, man xaw ma lu xew sax, wallahi azim dama yëkkati sama.
Doy na waar.
Ah non, arbitre nag quand même yu mel noonu ki signifié victoire doo yëkkati loxo bi, da nga koy xamal ne ko sa adversaire gaañu na. Am nga victoire par abandon ou arrêt du médecin ou nangam sangam yu mel noonu. Moom mu comprendre ko moom Tapha Tine.
Macha Allah.
Moo tax lamb li ñu ci war a liggéeyaat bari na trop.
Bari na.
Mais dafa mel ni da nga am déception bi ñu yëkkatee sa loxo.
Bien sûr.
Non, mais kontaanuma parce que boo xoolee sama combat ni mu demee woon bu njëkk, tey mu ñëw mu demewaat nii, xam nga. Tey boo gisee indiwuma xeex, bien vrai que travaillé naa boxe bu bëree bëree bëri. May sant aussi sama coach bi ne woon Abidjan et tout, xam nga. Général liggéey ci liggéey bu am solo ak yi nga xam ne ñoo ne woon.
Mais man question bi ma ko bëggoon a wax rek. Question bi ma la bëggoon wax.
Boo gisee tey dama ñëw bëre si ak moom.
Da nga ñëw bëre si, ah.
Foofu laa jëmoon, waaw.
Jàpp ñaari rangi ngeen.
Foofu laa jëmoon.
Ndengeñ ko bu baax.
Waaw.
Du jàpp, du def dara.
Parce que dama gis dama gis nga dox ci kawam.
Bu doon ci géew Bu doon ci géew bi dama koy taf plaqué ko wala.
Dama gis nga dox ci kawam. Te Bombardier musul arrièreal kenn.
Non, mais loolu moo jaadu.
Nga avancé ci kawam, dox mu arrière, ma ni tey kii ma gis dafa ñëw pour bëre si.
Non, loolu moo jaadu.
Nga ñëw ni tamit loolu moo lay indi woon.
Loolu moo jaadu parce que ëpp ma doole benn.
Déedéet.
Surtout ma. Bu ma ko jàppee bu ma yóbbu, bu ma ko yóbbuwul du ma yóbbu. Kon man maa war a dox dem quoi.
Jërëjëf.
Man décision bu ma lee jëloon la, ñëw naa appliqué ko. Lam ji nag fii la ko yàlla dogale quoi.
Ñun dañu gëm ni Bombardier dafa am blessure tax mu déclaré ko. Parce que bu mu duggee ci làmb ba léegi mosuñu ko gis muy tappale.
Wala
Mosuñu ko gis def, mosuñu ko gis muy def affaire u ragal. Yow en personne, lan nga gëm, yow mi nga xamante ne yéen a nekkoon ci digg géew? Dafa blessé wala da nga jàpp ne dafa?
Moom moo xam lan moo koy métti, damay wax rek te yàlla tax quoi. Xaw ma lu ko dal quoi. Parce que sport nag c'est comme ça quoi, day ànd ak ay blessures. Voilà, mënuma ci dara, moom mënu ci dara. En tout cas jox nañ ma victoire, xam nga. Man nag décision laa jëloon tey, jëluma woon pour ñëw xeex ak moom. Dama ñëwoon pour daan ko ci ay minutes, xam nga. Waaw, boo gisee tey ni ma ñëwee jàpp, teel koo jàpp.
Non, leer na.
Dama ñëwoon pour daan ko dem.
Gars yi gis nañ da ngaa bëri si.
Mais Lamine, dañu gis aussi un Tapha Tine new look. Maanaam Tapha Tine bu mel ne maanaam dafa jël responsabilité am si boppam. Yu bëri yoo xamante ni peut-être da nga daan santaane, mais am yu bëri yoo xamante ni da nga koy defal sa bopp, yenn déplacement yeeg dafa mel ni daal bàyyi wootoo dara, maanaam rien n'est laissé au hasard ni ko tubaab di waxee daal. Am na yu bëri yoo xamante ni tey personnellement yoo xam nga li ma lay wax, da nga ko jëlal sa bopp en main.
Waaw, mais xam nga bu la ay nit toppee, xam nga, mbooloo muy gën a yokku, xam nga. Nga gis mu jaral leen lu ne. Yow tam il faut nga yokk say jéego quoi.
Dëgg la.
Loolu la quoi, te dama gis na xam nga. Wax dëgg yàlla, bu may entraîné kese kese, école bi may entraîné day fees del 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 boo man sama bopp maay mujj yërëm leen sax quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallahi asim.
Papa Thioune moo taxaw nii, kii moo may entraîné fajar. Hélas. Xam nga bu may def boxe et tout, maa ngi sant famille Thioune yëpp. Jaraaf aussi maa ngi lay nuyu. Di ziar ñii, xam nga. Maanaam staffu Tapha
C'est le staff.
Ok, dinañ ci ñëw côté événementiel, ndax mës ngaa dund lu mel nii? Promoteur bi li nga xamante ni def na ko, innovation yi nga xamante ni def na ko, mosuñu ko gis ci làmb. Bi nga gisee mu def loolu ak stade bi ni mu mel nii, li ñu doon xaar tey ci mbooloo gisuñu ko. Ndax yow lan nga yëg?
Waaw, mais sant Yàlla, Eric moom xam nga yàgg na def ay événement yi mu doon organiser yu ci bëri yu ma fekke, xam nga. Daawul demee nii sax, xam nga. Comme xam nga boxe lay nekk wala xam nga. Boxe anglaise. Affaire yooyu.
Ok.
Te yooyu ku ne xam na ring bi ni muy demee du demee noonu. Mais xam nga tey comme li may wax rek, man sama public moom wax dëgg Yàlla macha Allah, mais xam nga comme adversaire bi ñu ko seqaloon, xam nga waaw loolu la Yàlla dogal daal. Noonu la demee, xam nga lépp sant Yàlla la quoi.
Mu mel ni sax xolam tooy na Lamine, parce que ku gis bëtam bi xam ne xolam tooyoon na. Lan nga santiroon ak maanaam lan la exactement?
Non, comme lamb ji ni mu demee nii rek. Waaw, ak ni mu ma bettee ñu jékki yëkkati sama loxo, xam nga, te ma doon séentu daan ko ba toog si kawam. Waaw, affaire boobu ma xaw a bett quoi.
Tey ma dem Medina fekk bawol bawol yi, waa Medina yëpp añ yi teel a pare. Ma gis mag yi, xale yi, gars yi yëpp vraiment bawul bawul yi. Maanaam motivation bi ñu amoon tey, enthousiasme bi ñu àndaloon tey, dëgg gu ñu amoon, gëm-gëm bi ñu amoon ne tey Tapha Tine day daan, loolu lu mu la def ak bi nga ñëwee tey gis stade bi fees, boo yëngatoo sax stade bi di riir?
Waaw, mais sant Yàlla, Medina moom, Medina, Fass, Gueule Tapée, xam nga.
Colobane.
Ba Niacoulkor, Colobane, xam nga man zone boobu laa yoroo, xam nga depuis 93 ba léegi maa ngi foofu, depuis ma nekk booy.
Ndeysaan.
Waaw, kon xam nga am naa fa cër quoi. Am fay xarit, am fay mbokk, am fa lu ne. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, di la wax ne xam nga ñoom ñoo ma dalal ba xam nga ba fu ma toll nii.
Lu waral changement bi?
Changement
comme ngemb bi foo ko ñu laaj Tapha fan la ngemb mu ne xamuñu. Waaw, wala jinax day bëri paax.
Waaw, loolu la nag, gis nga.
Loolu am na solo. Léegi nag Tapha daan nga. Daan nga Boy Niang.
Fan la jëm?
Lu ko jiitu am na ñoo daanoon. Daan nga tey ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Fan nga jëm? Parce que combat royal tamit jot na nga laalaat ko 2 juin 2013 nga ko gëjoon a ñam. Boobaag léegi-léegi mu def 10 ans. Ah, foog nga ñamaat.
Xam nga comme combat royal man mënu ma toog di xaar quoi. Xaw ma combat am ak Boy Niang taxaw na wala Taxawul, I don't know, mais.
Taxaw na. Tey la ñu war a signature sax tey jii.
Voilà, mu ngi noonu, mais xam nga comme procès ci laa nekk. Xam nga te procès bi bien vrai que bi ñu koy annoncé ci Eumeu Sène lañ jëkke woon. Xam nga par la suite am lu ko tànk. Mooy combat am ak Balla bi avant. Par la suite Eric ci la seeti Bombardier, Bombardier accepté ko quoi.
Dafa mel ni xelam daa nekk ci Eumeu de li mu waxee nii.
Ah mais déet, mais ci combat bu Tapha Tine am na combat, Tapha Tine dafa bëri ay combat jànq.
Mais pourquoi pas Lamine?
Tapha Tine Modou Lo combat jànq la.
Waaw.
Mais Tapha Mais Lamine, Lac de Guiers amul combat.
Tine Eumeu Sène combat jànq la. Tapha Tine Gris Bordeaux combat jànq la.
Waaw.
Lac de Guiers.
Tapha Tine bari na ay combat jànq.
Lac de Guiers amul Lac de Guiers revanche la.
Loolu revanche la.
Waaw, Sa combat ak Lac de Guiers loo si wax?
Loolu revanche la, waaw.
Ah, combat la.
Non, Lac de Guiers moom wax dëgg Yàlla aw ma dara du mooy wax ci moom. Li ma wax fee rek laa ciy wax quoi. Na changé communication te respecté ñun ñi nga xam ne ñooy ay adversaire am.
Très important.
Parce que itam nit am na nooy waxee ci moom da lay jëppi, ku mel ni Gris Bordeaux da koo jëppi. Bu lay ñëpp jëppee tey yow fan nga jëm?
Ay Siteu ngay bëree.
Ñun dañu am njaboot. Am ay nit ñi ñu bëgg. Booy wax ci ñun da ngay xam ni ngay wax ci ñun. Man tey bu ma neexoon ñu ne dañuy bëre, ma ne bëre wu ma ak moom. Oui, bu ma neexoon ma ne ko dem leen seetal ma beneen adversaire.
Waaye na ñëw rek, garaawul, na ñëw rek.
Non, adversaire la comme adversaire yi.
Ah mais foog mu ñëw parce que ñoom ñaar am na fu ñu jaar.
Li ma koy wax mooy na changé communication wala boog ñi ko wax ne ko del waxee nii ak nii ak nii. Voilà, loolu la quoi. Man aw ma droit tey di wax ci benn adversaire boo xam ne nii. Tey kasalier wuñu wala leneen. Mais bu ñu kasalier nag xam nga nañ ko safal ba mu saf quoi. Mais yow xam nga toog sa koñ ñii dañoo ragal et tout. Ragal xamul.
Déedéet. Bëree daan baa ngi daan laa fi am waaye rek amul.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Lan ngay wax waa diaspora bi?
Waaw, di
ñu dagg seen ticket yi. Vraiment jënd seen affaire yi yéen rek suba ba ngoon. Combat bi terminé nii, lan ngeen di defale quand même?
Waaw, di mosawu ñëpp, di sant waa diaspora aussi. Toogaay bi tey stade yàgg na. Tey yëkkati waa ji xam nga taf ko daanoon ko jël bu rëy ba toog si kawam laa indi woon, mais xam nga new ma fi woon doon xeex ak moom. Boo gisee arbitre dina fir ma dem jàpp ko rek. Fas yéene ko daan, mais comme nii la demee itam ñu ngi jéeglu ñëpp daal, bëgg wuñu ko woon nii wax dëgg Yàlla. Franchement.
Loo yóbbantee Bombardier comme message boo xamante ne comme que sa adversaire la. Ngeen bokkoon waajtaay nga xam ni mu daj. Boo ngay jàppale li nga daj daj na ko. Ngeen ñëw tey ba ñu war a séddale ndam, Yàlla jox la ndam lii, Mu jëlee ko ci gaañu gaañu, ban message nga koy envoyé boo xamante ne message ñaari sportif la?
Di ko mosawu rek, di xam ne moom suñu grand la, sportif la, communication ñëpp a ko aimé, wax dëgg yàlla. Mu doon grand bu yaru koo xam ne xam nga day ree rek.
Macha Allah.
Bokk nañu groupe WhatsApp muy Dekki Lam, ma leen di nuyu ñoom ñëpp, te wax dëgg yàlla bu duggee xam nga day partagé ak ñun et tout. Fee mu yor fay taalibe, ma yor fii ay taalibe, xaw groupe bi day neex. Tey bu lii amee itam xam nga sport la, moom xam na ne sport la te sportif bu mag la quoi.
Dëgg la.
Voilà, mu ngi noonu quoi. Ma koy mosawu nag, di ko ñaanal grand, yàlla na nga wér ak jàmm ak salaam, eggali sa carrière ak jàmm ak salaam quoi.
Waaw, ñu gis ne Tafa, tey jii ñu nekk ci mois de février, mars, avril, mai, juin, juillet.
Waaw.
Fii ak 6 weer lamb ji tëj. Ñaata combat nga xalaatoon ne wala nga bëgg ne mën nga ko fi am avant bi lamb ji tëj?
Non, man gëm naa ne sama combat mun naa taxaw semaine prochaine.
Bii ñëw nii.
Yaakaar naa ko de. Est-ce que amul lu tax?
Mais pour mu bëre saison bi moo tax ñuy wax.
Day bëre.
Amul kuñ cokkaas tuuti, amul ku dafa am kuñ cokkaas wala lu xew Boo amee la mun a xew wax ko yom yooyu.
Day bëre, père.
Sama combat mun naa taxaw ci semaine bii nii.
Joxeel kii bi.
Waaw, parce que waa
Télévision nga nekkee. Joxe.
Non.
Non, na wax moom nday mi.
Na wax moom.
Moom waxal nga wax yow. Yow moo tax a jóg di.
Li ma la ci mën a ñamal daal, sama combat mën naa taxaw te dinaa ko bëri ci année balaa.
Ci année balaa saison bi di jeex.
Tapha Tine kan lañ koy jiiñ?
Loolu ab cant la.
Am na ko
Kiñ koy jiiñ? Eumeu Sène lañ koy jiiñ.
De Eumeu Sène dafa war a bëre ak Balla Gaye.
Eumeu Sène dafa war a bëre ak Balla Gaye.
D'accord, xam nga toogoon nga fii.
Waaw.
Ma ne la Modou Lo ak kii.
Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw.
Nga ne ma non, mënul nekk.
Tey bëri diw.
Waaw.
Waaw, léegi nag.
Léegi Eumeu Sène lañ koy jiiñ rek laa la mën.
Kon Balla Gaye, Eumeu Sène bëreetuñu donc.
Ah, man daal voilà man yem.
Ah.
Tafa, Tafa, Tafa mooy Tafa, moytul ma gone yi.
Eumeu Sène. Sénégal.
Gone yi lépp la ñuy fekkee.
Pardon, lamb ji kii daf cee am wàll.
Ah kay, bu wéyu.
Parce que ñun Bawol Bawol yi ñëpp ñëpp ñu ngi si ginnaawam.
Bu leer.
Bawol Bawol yi ñooy amateurs yi fii nii.
Ah kay.
Ñooy dagg bi fi gën a cher.
Waaw.
Donc kon mbër yi kenn waru ko si ëpp la kase.
Déedéet.
Waaw, kenn ëpp ko fi ay supporters. Gis nga keroog bi muy bëreeg Boy Niang dafa Stade ba mu rembet.
fi def.
Et puis ay supporters dañoo yaru.
Waaw, dañoo yaru. Waaw, am personnalité, am classe.
Macha Allah.
Ay Bawol Bawol lañ, dañoo nangoo liggéey.
Ay
Yaa ngi dégg, gis nga keroog mi muy bëreeg fii Boy Niang dafa duy stade ba mu rembet. Boy Niang Pikine la dëkk, mais ëppale ko fi dara.
Ah kay, ah
di wax yow Pikine laa dëkk. Ama Baldé sama xarit la, Boy Niang sama xarit la.
Mais Tapha dafa def preuve ci làmb ji sax.
Mais li Bàyyi tegg bi.
Dafa def preuve bu leer ci làmb ji.
Nañ bàyyi tegg bi te di ko jël te
Am na.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Am na solo.
Ma ne Attention, attention.
Waaw.
Image day wax.
Waaw, Tapha Tine Gris Bordeaux.
Ak ay bàyyi.
Ah,
Li ma jaaxal mooy dafa bari wër-wër loo.
Waaw.
Bokkuñu écurie.
Waaw.
Amul père.
Waaw, non, waxal kay.
Bokkuñu écurie.
Waaw.
Musuñoo bokk entraînement.
Waaw.
Musuñoo ànd.
Waaw.
Kii mi ngi dëkk Dakar, kii dëkk Réfane.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Kii di bëri écurie Fass.
Waaw.
Kii di bëri écurie Lan mooy seen problème?
Bawol mbooloo, waaw.
Ba bu ñu bëree bëree.
Medina bi.
Léegi nag dañoo créé seen 100 %, gisoo ko bëri dem.
Medina bi quoi.
100% amu fi. 100% yàlla ñuy tas. Yéen di ngeen di yàq lamb. 100% yàq lamb la.
1000%.
100% Pikine yàq lamb la. 100% Guédiawaye yàq lamb la.
Kon yow da ngaa bëgg waa Pikine di bëre.
Mais yàq lamb la.
Pikine.
Ci suma Non, comme la may wax rek.
Mais yàq lamb la. Non, Tapha dana naan doo ko dëkk.
Adversaire yi la, ci adversaire yi la, mais man xam Son boobu moom wax dëgg yàlla ku fa yeewoo moom du ma wax ci yow.
kay bàyyi. Doo bëgg a bëre ak moom.
Vraiment, waaw.
Du ma wax ci yow.
Ah, moom bëgg naa bëre ak yow.
Lamb la de. Lamb la.
Ah, supporter Gris Bordeaux
Da ngay bëre wala doo bëre? Da ngay bëre wala
Supporter Gris Bordeaux ñoo bëgg Gris Bordeaux bëre ak yow. Parce que dañoo Tapha Tine daa mën a xeex, Gris Bordeaux daa mën a xeex, loolu la ñuy wax di. Mais seen ñàkk bëri ban njëriñ la am? Yow nga bëri Tapha, nga bëri Gris Bordeaux, ñu fay la 150 millions.
Xaalis bu bëree ngi foofu.
150 millions.
Moustapha.
Ngeen jàkkaarloo jëflante.
Moustapha, xaalis bu bëree ngi foofu.
Yow fan ngay far yow? Koy àndal.
Ah, xam nga fi ma ànd kat Tapha su boobaa moom.
Non, kan ngay
Xaalis bu bëree ngi foofu, Tapha.
Laa àndal.
Tapha.
Xaaral ma xamuleen.
Combat bu 100 millions ngi foofu.
Jërëjëf.
Kon ma ànd ak Gris rek te yàlla tax.
Jërëjëf.
Su passé ma ñëwaat yow.
Te lamb diir bi da cee neex.
Lamb dir bi la bàyyi seen yooyu.
Jërëjëf, kontaan nañ ci Kontaan nañ ci yow.
bëri seen biir.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Waaye déet waay.
Kaddu gu mujj gi lan la, kaddu gu mujj gi?
Lamb ngeen
Waaw, di sant ñëpp. Di sant jàppale, di sant maire bu Réfane Djibril Thiaw, maire bu Touba Toul Ahmed Dieye, Di sant Ablaye Tine bu Xombol.
Na nag seen mag, Bombardier seen mag. daan ku ne dem. Man Moustapha Gueye maa ne si meen les avance Gris Bordeaux ak Tapha Tine dama koy jël man.
Ah waaw, léegi bàyyi ko mu sant ba pare.
Jox ko.
Di sant aussi Ousseynou.
Waaw, bàyyi leen ko mu sant gaay yi.
Di sant Ousseynou Ngom bu ministère de la santé aussi, xam nga. Daouda Faye sama gars yi ci VDN bi. Daouda Faye nga xam ne xam nga jaaykati oto yëpp loxo noyo bi maa ngi koy teg ci loxo. Waaw, di sant aussi képp ku ma jàppale, di sant DC bu kuddu aussi, ñoom ñëpp xam nga.
Macha Allah.
Maa leen di sant di leen gërëm aussi ah. Di wax ne kontaan naa tey, sama gars yaa ngi Ibou Fall. Boy Rëbës.
Ibou Fall champion.
ñoom Ndiaye Socé Mané.
Ah, yow am nga encadrement quand même.
Dafa leer xam nga.
Mais Lamine.
Ñoom Zallo ñuy fi tey, ñoom Ngunda. Mbaye Diouf tey gis nga leen ñuy seere échauffement bi, ñoom Elimane Sarr.
Ñëpp ñëw nañu. Loolu mooy 100% Bawol, d'accord naa ko.
Bada Dione.
Waaye 100% Medina, da ngaa dëkk Medina, Tapha Tine.
Ñoom Ndiak Sarr.
Waaw, moo tax ma 100% Bawol baax na.
Voilà.
Dëkkoo Medina.
Lamine mooy Sànq fi ma doon wax.
Bawol laa dégg ba Medina laa dégg nag.
Déedéet,
93 bu léegi. Depuis booy
Non, da nga faa romb dëkkantu fa.
Loolu def na 30 ans.
Mais yaa nga dëkk bu 100% Bawol, d'accord naa ko.
30 ans.
100% réew Maaw, d'accord naa ko. 100% Refet, mais 100% Medina. Déjà yow jàpp la 100% Medina sax jàpp la Tapha Tine jàpp la.
Mais yow sax il paraît que Bawol nga dëkk.
Oui, laal sama ndey Bawol dëkk.
Walaay.
Sama yaay dëkk Bawol.
Mais Lamine, bootu gi si séeréer yi tamit wax naa la ko sànq, junj naa la ko. Parce que gis nañ fi ñoom moon te ñooñu nekkul si n'importe quel mbër la ñuy àndal. Si biir géew di affiché wu. Te loolu yaakaar naa ne peut-être couleur wala teraanga wala loo dund ak ñoom la. Ñoom góor gi Senghor dañ leen di gis si say lamb ñu siy sonn. Ñoom tombe seen Tapha Tine, lan nga leen ji ba tax tey say lamb ñoom ñu siy sonn di si affiché wu, te ku ne xam ne ne lamb dafa siis?
Wallahi yàgg nañ nag, xam nga maanaam li ñu boole woon yàgg na quoi. Depuis écrit Ndakaaru may entraîné école Médine, ñoom ñuy entraîné école Médine. Mun naa ne def na plus de 17 ans wala 15 ans, xam nga fa la ñu xawoon miinante. Ba Yàlla def ñoom ñu def comme bëre simple lañ doon def, ñu arrêté, ñu arrêté seen carrière. Continuer, xam nga di ma jàppale ci yéen yi, mun naa ne ci suma staff lañ bokk quoi. Wax dëgg
Te aussi tamit faut reconnaître tamit peut-être tamit disponibilité ak peut-être yëg-yëg bi ngay wone ak oyof, parce que loolu tamit Lamine yombul ci mbër VIP. Maanaam oyof simple, parce que tamit nit mënul weesu lu dul nit. Te yaakaar naa li sama benn ko xarit di wax rek, nee na papa soo waxee papa mu ne bi ma xamee ne doomu aadama dina dee laa noppali sama àdduna. Kon yaakaar naa nit loolu tamit foog nit ñi di ko cultiver, xam ne ak loo mënta am, foo mënta toll, loo mënta doon, mënoo weesu nit. Kon ñoo ngi lay jaajëfal, di la naan.
Boucar kay du jeexal waxtaan moom.
Di la naan félicitation.
Jërëjëf.
Kon jeex na, kon ñu
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Aywa, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Mën nañ tàggoo.
Di waaw.
Waaw, ñu ngi sànni benn coucou à Fadel Ndiaye ci États-Unis, di nuyu sama ñaari doom yi nga xam ne nag direct mbër moo leen topp, El Hadj Madiagne Guèye ci Bordeaux, Mohamed Rasoul Guèye ci Lyon. Mes étudiants. Dañuy jënd ay paas di seetaan làmb ji. Dañu seetaan làmb ji. Xam naa direct mooy leen sonal. Ak képp koo xamante ne yaa ngi nekkoon jàkkaarloo ñun fii ci seen affiche.com, jox gaañ salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Père Pala.
Waaw, ah xanaa di am contentement rek ci daje bi. Di ñaanal Tafa Yàlla may ko yeneen i combat nu mu gën a gaawee. Di nuyu Boucar, di nuyu waa Lutte TV yëpp ak waa seen affiche.com ak Eric Faveur, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di am contentement nag ci daje bii ñu daje. Di nuyu nag ñëpp ñi nga xam ne ñi ñu doon seetaan, ku mel ni ñoom Fara Wude, ku mel ni Mbaye Diop ambulant, ku mel ni sama waa kër bébé Mohamed sama doom. Maa ngi koy nuyu Mbaye Diop. Ñoom it bunu xaan sama waa kër yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di leen dig daje daal beneen yoon, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf Boucar.
Waaw Lamine, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di kontaan si internet yi. Ñi nga xamante ne à chaque fois rek dañuy safoo seen affiche, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen nuyu, di leen ziar, di jox, di nuyu.
Wana Mali Tapha Tine bee passé lii mën la ko saraxoon.
Di nuyu équipe bi yëpp, waaw.
Tey xaare man te yow la ko sarax. Loolu ci fekk nag après. Gars yi dañ lay dóor de. Mais passé Waaw.
bi ma la ko joxee. Takk nga ngénte.
Waaw.
Moom célibataire gi daa métti, moo tax ma jox ko ko, dama ko wóor ba jox ba gis ko jox ko ko moom.
Xaari mënta.
Waaw, daaw bi ma la koy jox, dama la koy jox nga takk jabar ngénte. Yal na Yàlla dogal nag nga dem ba dund ba fekk njëriñam ci barke Serigne Touba. Moom mii nag damaa bëgg balaa bii déwén mu takk jabar ba ngénte.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow soo semaane, di kontaan ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci technique bi, ñu jëndoon seen code di seetaan seen affiche.com ak Eric Favre. Bég naa ci yéen, di leen jox rendez-vous le 18 mars, waaye am na lu ko jiitu le 5 mars. 5 mars, Sa Thiès Reug Reug en direct lay nekk sur seen affiche.com. Jërëjëf.